Sénégalais yi namoon nañ la.
Waaw, mais alaaji, dañu waxante dëgg, parce que ñii dañ ñàkk jom ba Serigne Touba, dañ ma baal nag ci kàddu yi. Bijou bi beneen dossier la. Dafa ñëw sama xel, alaaji. Dette cachée bi, histoire dette cachée bi. Xam nga ku ci gën a ñàkk chance? Yow, kan moo ci gën a ñàkk chance yow?
Mbaa da ko génn su guddi gi wax, xëy suba FMI.
Dette cachée bi.
Dégg bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi de.
Laa il ah, kon papa yàqaluñ la dara.
Déedéet.
Ah, kon baax na, protéger nga sa bopp.
Waaw, soppi wun ma.
Waaw, noo def papa yàquñ la yow? Xam nga maa ngi met El Hadj Diouf di wax di fomp. De mosuma koo def ci àdduna moom. Alaaj, dette cachée, histoire u ñàkk chance. Kenn ci gën a ñàkk chance ci Sénégal. Xaw ma nag moom naka la nar a rattraper loolu. Ki gën a ñàkk chance ci mbiru dette cachée Sénégal, Cheikh Omar Diagne la tudd.
Cheikh Omar.
Barke Serigne Touba. Cheikh Omar Diagne moo gën a ñàkk chance ci histoire u dette cachée. Xam nga Cheikh, man Cheikh, xam nga ne dama koo bëgg yow.
Oui, ça c'est
Waaw, moom bu dee man xaw ma xamuma ko. Mais Cheikh man tawar fakal la. Mais Cheikh ba tey mu ngi doon garder logique am. Dem ñaw lu yéreem wu rafet te civilisé bi. Dernière émission Cheikh Omar Diagne bi. Won wax ma lu won ma lu mu sol. Yére wu bële defe naa.
Bu rafet.
Ñaw lu rafetam, ut mbaxanaam mu rafet. Jàkkaarloog Maïmouna Ndour Faye. Cheikh daal man di wax, Cheikh di wax, wax wax loo wax rek. Xam nga Cheikh parfois nangu noppalu. Ousmane dafa toll ci ay guddeem. Loolu kenn mënu koo bañ. Fu mu toll nii Ousmane bu génnaatoon suba, waaw, mbaxana Barxaam Jóob moom la sol.
Wallaahi.
Civilisé, programmé. Jour bii nag mooy jouru ñàkk chance su Cheikh moom. Jour bi émission bi xam naa bu nu ko xaw bu ñu laa ilaha émission bi moom. Cheikh moom bu nu mënoon a riwaaye naat émission bi, mu defaat émission bi.
Mu dagg.
Dina ko dagg côté boobu, dina ko defaat, ndax Cheikh ba tey nit ñi ñu ngi ko doon joxub crédibilité. Cheikh ba tey nit ñi joxoon nañ ko, je sais pas, il y a une partie de la population, Cheikh jàpp nañu ne waaw, ak lu mu métti métti métti, Cheikh boroom xam-xam la. Waaw, ak lu mu métti métti, que mu nekk fii, que mu xuloog Jomaay, que mu xuloog Sonko, que ñu juboo, que ñu ànd, waaye lu mu métti moom Cheikh boroom xam-xam la. Waaye jour bi, ah, jouru malchance la woon ci Cheikh. Gis naa ko nag, bind na livre page Facebook am.
Pour justifier.
Waaw, pour xaw ma justifier, xaw ma expliquer. Bind na foofu livre. Waaw, léegi daal man li ma jàpp moom ci wax ci Cheikh ji ci émission bi moom moo ne dette cachée munta ne. Waaw, loolu la woon, noonu la ko waxee. Waaw, dette cachée amul.
Amul.
Ci suba sa rek FMI ne dette cachée bi am na. Te alaaji, ñun sax danoo yabaate. Barke alqurani karim.
Di xaar FMI.
Ñun ñu yabaate lanu. Ousmane Sonko.
Non, daa am ñu yebaate suñu biir.
Waaw, daa am ñu yabaate ci suñu biir. Ousmane Sonko 2016 ba 2018. Mu ngi ñuy wax mbiru dette bi.
Absolument. Yàgg na taxaw assemblée.
Yàgg na taxaw assemblée di dénoncer dette bi. Yàgg na leen wax ne ni ngeen di lebee baaxul. Yàgg na leen wax ne fi ngeen di dugal baaxul. Ni ngeen di def baaxul. Di discours am bu rëy ba bi mu leen waxee ne la loi xawma fiscale et xawma lan du domaine exclusif de l'Assemblée nationale, noonu la leen ko waxee woon ne bu noo leb Assemblée nationale ñoom la ñu tuddee pencum ndaw réew mi. Ndaw réew mi danoo yónnee seeni député ñu toogal leen foofu. Émission bi ma def ak docteur Babou, dem leen seetaanaat ko, wax na leen fan la dette bi jaar, lan mooy dette cachée.
Bu dee booy leb, Assemblée nationale ñoo naan validé nañu, ngeen soog a dem lebi. Bu dee yéen nag leb gi jaaral ngeen ko ci ay substitution de débiteur, jaarale ko ci ay CNO, te Assemblée nationale yëgut tinul. Waa léegi lan ngeen a def? Xoolal.
Moom lépp la moom.
Ñoom xam nga lan la ñu waroon a wax? Dette cachée et volée. Parce que dette bi dafa caché. Ba pare dañ koo sàcc ñoom, dugal ko seeni kees ak seeni gafaga.
Yemoon ci nëbb kase.
Waaw, Cheikh nag moom jouru malchance am, xam naa jour bi xaw ma lan la tombeel, waaye bii mooy jouru malchance am. Moom mi wax vum ci suba sa FMI weddi ko. Ma ne ah, ndaa naan Yëf yaag ma fekk xaw ma Suisse, xaw ma France, ma ne ndaanaan daanu na.
Daanu na.
Ciy ndaanaan, ndaanaan daanu nga ba xalangu. Ba ma démb ba may ñëw jógee Kaarang di ñëw laa gis Cheikh di bind ay livre ay, ma ne ko ndaanaan yi yëpp xeetu daanu la rekk mbay justification.
Yëpp xeetu daanu la.
Qui s'accuse S'accuse.
S'accuse. Loolu noonu wax.
Loolu la tubaab wax. Qui se justifie reconnaît une partie de son tort. Nag alaaji nee na justifié wul, dafa expliquer. Waaye muy expliquer nag, xale yi di ko tontu ay encyclopédie, muy bind ay livre, xale yi di ko tontu ay encyclopédie. Mooy waral ne alaaj dëgg dafa neex. Ñun ba ñu yabaatee mooy Ousmane Sonko waxi dëgg, dëgg ga toll noonu. Alaaji ñu ñoo wax naan nanu xaar FMI. Xam nga ñu bari dañu naan Ousmane Sonko ñaari opposition moom ñaari temps la. Ousmane dafa am opposition boo xamante ne dafa commencé 2014 ba 2020, 2014 2020 am Ousmane Sonko le politicien, Ousmane Sonko chef de parti, Ousmane Sonko débat public. Ba moo nekkoon première phase opposition wu Ousmane Sonko 2014 ba 2020. Mu am nag deuxième phase. Deuxième phase opposition Ousmane Sonko 3 ans la durée, 2021, 2022, 2023, 3 ans la durée. Première phase opposition Ousmane Sonko 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, muy ñaata? Une, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, 7 ans. 7 ans la durée. Deuxième phase ba durée 3 ans. Boo ko boolee yëpp muy 10 ans d'opposition. Ñi ci gën a bëri dañuy bàyyi 7 ans ba 7 ans bi di ko juger ci 3 ans yi. Am na ñoo xam ne ba ñuy xam Ousmane Sonko 2021 la. Ñi xam Ousmane Sonko 2021 mooy ñi gëm Ousmane Sonko nitu fitna la, Ousmane Sonko dafa bëri wax, Ousmane Sonko nangam la, Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko bëggul réew mi, bëggul mag ñi ñi mu àndal. Ñooñu 2021 la ñu xam Ousmane Sonko. Mais ñi xam Ousmane Sonko 2014 ba 2020, ñooñu xam nañ ne Ousmane Sonko mii boroom xam-xam la, Ousmane Sonko mii ku jub la, Ousmane Sonko nitu dëgg la, Ousmane Sonko ku bëgg réew mi la, Ousmane Sonko ku mën a defar réew mi la, Ousmane Sonko koo xam ne nguur fëkku ko, koo xam ne nekk président terewu koo nelaw. Ñooñu ñoo xam Ousmane Sonko 2014 ba 2020. Am ñoo xam ne 2021 ba 2023 la ñu ko xam. Lan la ñu xamee Ousmane Sonko? Gat sa gat sa pour ñoom Ousmane Sonko xeex rek kay àddunaam. Wan nañu ñaari facette yépp: facette xam-xam, bind livre, indi yëf, indi proposition. Ñoom ñii di wax ne Ousmane Sonko amul xam-xam, kan moo ci bind livre? Kan a ci indi solution? Kan a ci def panel? Kan a ci def massification? Kan a ci taxawal kuréel? Kan moo ci am parti boo xamante ne département yi am Sénégal yépp am nga fa représentant? Ñoom ñii, kan moo ci am parti boo xamante ne bu ñu ne suba élection nga mën a am département bépp ci Sénégal nga am fa kuréel wala cellule? Naka la ñu def ba tabax loolu? Naka la ñu def ba Pastef taxaw ci département Sénégal yépp, amul foofay dugg te amul cellule wala section wu Pastef ba ci diaspora ba? Naka la ñu def ba taxawal ko?
De 2014 à 2021, 2021 histoire de Adji Sarr ba ñëw, ñu tegee loolu yëpp côté, jàmmaar law fas yéene xeex. Am na ñoo xam ne xeex bee leen ci boole, waaye laataa xeex bi am na leneen lu fi nekkoon. Lu fi nekkoon nag ngay boole xeex bi, loolooy defar réew mi. Moo tax ñii bu ñu toogee naan bëgg a woon nit ñi ne Ousmane Sonko amul xam-xam, wala bëgg a wax nit ñi ne Ousmane Sonko li moo wax dette privée, li moo wax dette cachée nonsense la, wala Ousmane Sonko li moo wax mënta nekk. Ça veut dire que ne xamuñu ne Ousmane Sonko, y avait une facette de lui boo xamante ne 2014 ba 2020 te nit ñi fekkee nañu loolu. Ousmane bu amutoon xam-xam, nit ñi duñ ko topp. Ousmane bu amutoon gis-gis, nit ñi duñ ko topp. Ousmane bu amutoon patriotisme, nit ñi duñu ko topp. Kon bëgg gëmloo nit ñi ne Ousmane amul lii wala lii wala laa, da ngeen di yaakaar ne wala yéen ñi bëri ci yéen ba ngeen di découvrir Ousmane, yéen ñi doon ànd ak moom sax bàyyi ko bëgg koo di ngeen ba ñuy découvrir Ousmane 2021 la. Jallaw jallaw jee leen ci yóbbu, waaye ku ci jallaw jallaw ji yóbbu woon, jallaw jallaw ji dina la ci génne. L'essentiel daal moom mooy Cheikh Omar moom xaw ma naka lay def nag ba redorer son blason. Waaye alaaji, malchance su dette cachée moom, buume buume, xam nga li xale naan buume.
Buume.
Buume dette cachée moom Cheikh Omar Diagne la tudd.
Ñun am na leneen lu ñuy wax lu dul buume, waaye loolu moom après.
Lan ngeen di wax yéen?
Après daal.
Non, wax ma ko kii ma ko buume. Ah, dañ koo yaali. Waaw, Cheikh Omar kay moom dette cachée bi moom, dette cachée bi moom, ki ci gën a ñàkk chance ci histoire u Sénégal, Cheikh Omar Diagne la tudd. Waaw, moom moo ci gën a ñàkk chance ci histoire u Sénégal. Ñu toog civilisé, toog def di var bi may mun a wax bi may mun a dette cachée bi. Suba seer ba jeeg ba ñëw, jeeg bi nu jeeg ba tudd.
Kristalina Georgieva.
Si Kristalina Georgieva, waaw, ñëw ne in the debt caché is here.
Georgieva.
Ma ne Cheikh dugg nga.
I miss you.
Ku doon wax ay miss you, man Sénégal seen réew mi du da ngeen a yabaate. Jàllal ci sujet yi yow Cheikh.
Jërëjëf Gaye.
Cheikh tuddee leen ko buumee dette cachée buum bisu jom bisu jom photo Cheikh.
I miss you, xamoo ko.
Ay miss yu xam naa ko, waa ji sant bokkum noonu naan xaw ma man di dañoo yabaat miss reporting, kii naan miss nangam, waaye may leen ñu jàmm. Dette cachée la, xaalis bi lañ sàcc, luubal ko xaalisu réew mi, sunu budget bi lañ sàcc.
Très bien.
Naan miss reporting, miss nangam. Marème Fall ca États-Unis, nuyu naa ko.
Jërëjëf Gaye.
Waaye yow sa gaañi, xam nga lan moo ma jaaxal man? Sa gaañi, lan moo tax daanuñu seetaan émission bi?
Ban si la?
Émission 13h bi.
Ah, ñi ngi daan seetaan de.
Mais man de gëj nga taxaw fii de, nañ waxante dëgg rek. Ñoom ni ñuy def ba yëg, man xam nga lan la comprendre, naka la ñuy def ba xam kan moo fi nekk, kan moo fi newul, ba comprendre ndax Momo ñëw na wala Vito ñëwul, wala dañuy dugg xool ni man daal man comprendre ma.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito. Jaajëfal lu baax.
Léegi chaque jour dinaa génne benn buumee dette cachée, benn buume dette cachée buume.
Alors.
Bis may ma Omar Diagne buume.
Gaye, bàyyi boo ñëwaat si dette cachée bi, dinaa si dikkaat léegi.
Buume Diagne, waaw, xaaral, buume Diagne laay li buume dette cachée. Dette cachée de moom moo ci gën a, moom moo ci am carrière cachée. Dette cachée bi. Dette cachée bi kii ci am carrière cachée. Looy foo jëm yow?
Alors.
Ay ca doxalal.
Dette cachée boobu dinaa si dikkaat léegi ci anam gën yaatoo par rapport ak li si am comme bees ak poursuite yu.